Noppi ak tekkaaralu Bougane, non, dafa xajamal xol, parce que boobu ba léegi ak lu mën a am bañ paree ci présidentielle, déggoo Bougane addu ci dara.
Waa bi ne le silence est grand.
Le silence est d'or.
Le silence est d'or. Même bu waxul ne fu mu nekk, loolu doon kese, loolu kese.
Bamba, ma dolli la, gis nga li gën a indi ak ñu visé ko. Parce que ñoom dañu nekk di ñàkk la jeunesse. La jeunesse bi nga xam ne moom mooy les tabliers, les commerçants, les jeunes yi nga xam ne ñoom lañ dégagé ci les ronds-points. Ils regrettent le fait qu'ils n'ont pas voté pour Bougane. Ils regrettent le fait que Bougane n'a pas participé à ces élections. Ak li ñu leen di yëkkati.
Merci beaucoup, Kader. Waxtu wi ñu
Kon tu as bien entendu.
Politique la, parce que à un moment soxla nga mu rallier ou bien gis nga sa cible bii kat, kii bu màggee def musiba, parce que au moment des élections, beaucoup ont dit que ni fan la Bougane ne. Même yow sa wàll bopp démarché nga benn unité, benn équipe pour que ñu dem waxtaan ak moom, deful choix. Mais loolu du crime. Il est libre mu ànd ak yow comme mu bañ a ànd ak yow. Mais li am léegi mooy saa yi bu ñu waxee léegi la presse, dama lay jox benn set, Fatima. Depuis débat bi agité ba léegi, saa yi bu ñu waxee fay leen impôt wala impôt rek, photo Bougane. Saa yi bu ñu waxee des médias, c'est-à-dire il est le leader. Non, c'est que des médias actuellement mooy leader presse sénégalaise, moo koy incarné.
Très bien.
Jàmbaar, xam nga lan mooy suma objectif? Diallo, ma ne ko xam nga lan mooy suma objectif? Mooy su ma nekkee président de la République du Sénégal, bu ñu nee, bu nit nee Guèye laa sant, dañ naan la Guèye ban la. Boo nee Guèye Dany, ñu ne sallallahu alayhi wa sallam.
C'est te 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 te. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngoro rek, Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe rek, jokkool ak sëñ Moustapha ci numéro bu baax bi, mais day ñaan tamit, day li si xaar. Gars yi, bu leen di fàtte di like vidéo yi. Mais man waa Sen TV temps yi, waa Sen TV, c'est que instant bi ñoom dañuy walfu walfulu quoi, te xamuñu ne ñoom ak Walfu du niveau. Te li ma si gën a soof mooy da ngeen a bëgg a jël Bougane dëgg di ñu ko forcer daal, bëgg ko def benn Sonko, moom tamit muy Sonko Sonkolo. C'est non, ñii vraiment Bougane ndekete lu ko dal moom moo ko yóbbee boppam. Man maa ngi doog comprendre lan moo tax Bougane mënu woon jàll parrainage quoi. Ndekete moom ay nit yoo xam ne seen bopp yi dara nekk si, moom la jël teg leen si télé bi ñu koy xalamal quoi. Mais imagine toi gars yi, maanaam importance bi ñu bëgg a jox Bougane, naan ñu ay Bougane tekk tekkaaralam bi mooy déranger gars yi. C'est maanaam man tekk tekkaaralu Bougane kan la déranger?
Moo ma jaaxal.
Yéen Bougane daa amul lu mu wax de. Yéen da ngeen xamul ne Bougane buñ nee koo waxal lan la war a wax. Bougane dafa génn saako yi bu yàgg. Instant bi yéen noo leen di def ba dugalaat ko ngeen bëgg, mais da ngeen ko bëgg a jox benn dayo comme ça, naan tekk tekkaaral bi moom moo déranger nguur gi quoi. Ak naan xaw ma ni mu tekk tekkaaralee noonu, instant yi xamuñu fu mu jëm. Non, caaxaan baaxul. Te Bougane lii moo taxoon amul parrainage, parce que dafay jël ñoo xam ne duñ ko wax dëgg. Maanaam yéen da ngeen ko war a wax dëgg, wax ko moom dayoom fan la toll, mu xam capacité am fan la toll ak lan lay peser ci politique. Wax leen ko dëgg quoi. Tant que defoo leen ko nii, ngeen koy bàyyee mu demaat ay élection, du jàll parrainage, wala même bu jàllee parrainage du am dara. Wax leen ko dëgg, ngeen bëgg ko jël yéegal ko comme si muy Sonko Sonko lu noonu. Ak naan waaw, waa Sen TV ñoom actuellement nii presse bi ñoom ñoo nekk ci kaw. Yéen man daal, man wax dëgg Yàlla, man waa Sen TV, wax dëgg Yàlla, war ngeen a am ko xam ne dafay am courage di toog seen biir, même bu dee moo ànd ak yéen, mais muy xam dëgg gi di ko wax quoi. Yéen doo leen dara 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 ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, doo leen dara ci réew mi. Yéen da ngeen di xool li ngeen jàpp ne moom mooy dalal seen xel, moom moo leen di kontaanloo, ngeen koy wax. Seen waa ji ngeen àndal moom tamit jikkoy Macky Sall la yor, mooy nit boo xam ne li mu bëgg a dégg nga koy wax, soo ko waxul dalay dàq, soit doo leen nekk si jàmm.
Xam ngeen Macky Sall nii la meloon, maanaam mooy nit koo xam ne da nga koy jege, même boo koy wax li nga koy wax du dëgg garaawul, mais moom de ko jay, de ko wax yaa fi nekk, moom muy mu lay yokkal say pouvoir, di la bàyyi ngay dérouler, di la def, di la defal li la saf. Mais tant que yaa ngi taxaw nga ne ko Macky Sall lii baaxul, lii moo baax, problème tàmbali na. Léegi nag Bougane, xool leen bu baax, même jikko boobu la yor. Képp ku mës a jàkkaarloo moom si télé mu wax ko dëgg, moom même bu dee da nga fay continuer di fa nekk, doo fa am jàmm. Yéen nag malheureusement daal, vraiment man jaaxal nga. Bu tayee yéen a ngi si avion yi, yéen a yor xam-xamu avion, yéen ay naan pilote bi loxoom daa diis, ah yenn saa nga dugg avion boo xam ne da ngay xam ne pilote bi loxo bi dafa diis. Tey ñëwaat ngeen ne ñu Bougane Gueye moom tekki tekkaaralam bi mooy déranger état bi mooy vraiment. Yal na Yàlla yërëm, yal na Yàlla yërëm. En tout cas réew mi lu fi nekk kenn mënu ko wax. Waaw, Yàlla baax na, ñu gën a yokk muñ rek.
Sonko du Diomaye, Ousmane du Bassirou, nañu waxante dëgg.
Pour te dire, ñi ëpp ci ñu ànd ak Ousmane Sonko tey, Amadou Ba la ñuy voteel, parce que gëmuñu Bassirou te bëgguñu ko. Loolu mooy dëgg. Te am na ci ñoom ñoo xam ne au moins.
Bu dimanche, wallahi billahi, di ngeen dégg wala ngeen gis wala xolal.
Élection yi man bëri naa ay jinne yoo xam ne ñoom ñooy woteel Amadou Ba ak i malaaka.
Surprise yu mag dina am bu dimanche.
Ñoom xam nañ ni ki ñuy wax Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man de bu ma doon wut jardinier sax du ma ko woo.
Dañ leen wax ne xoolal reewande kenn gisul fu ñu koy jaayee, ku mu neex réew mbubb la, ku ko sol mu jot la, ku mu neex nga réew.
Ay juutal yooyu, waaye benn Badji dañ ko waxtaanee, waaye benn Badji juutal kenn du ko wax, dañ koy jëf. Juutal du ay affaire.
Reewande kenn gisul fu ñu koy jaayee, ku mu neex réew.
Man du ma votel Bassirou Diomaye.
50 millions la ngeen xool pour ay dépenses.
Parce que man sama réew du ma ko faje mer.
Fen rek di fen di fen di fen rek, teguma ko fen.
Ndax maa ngi amee 7 millions jinne ay malaaka, maa ngi si amee 17 millions. Sama numéro ku ma soxla 76 121 20 30.
Ku mu neex nga réew. Faut que les gens comprennent qu'on en a assez.
Wax ji ñaaw na, wodduwul, lu neex waay wax.
Juutal du ay affaire da wax, ay affaire da wax la, ay affaire de jëf la.
Defet moo ñëw defet.
Sonko Bassirou mooy Diomaye, Ousmane du Bassirou, Bassirou.
Ndaw ñi na ngeen waxtaan.
Wallaay mokk na, billaay wallaay.
Waaye 0,01% sax bëgguma ñu bàyyi ko.
Monsieur le ministre, man dama duma sànni kàddu, waaye man tollatuma foo xamante may wax loo xam ne du dëgg. Billaahi wallaahi taala, kii Mansour Ba mii, nit bu ne lee votel ma, Mansour Ba ne ko votel ma, bu neen ba si bañ gàcc bi xelam dem si moom mu votel ko, ndax yaram tegginam. Mais moom xale la, 33 ans la am, am master en droit des affaires, bàyyi ko, bàyyi liggéeyam yëpp di topp liggéey papaam. Papaam dénk ko entreprise bu mag, mu yor restauration bi nga nekk fële Casamance, Ziguinchor, di ko gérer normal, soxlaawul dërëmu mbindeef. Xam nga ñu dinoo baax di wax rek, man liggéeyuma ci te may am salaire 800 000 francs par mois. Kenn musuma gis ci bureau jàmbur may ñaan, kenn musuma gis. Amadou il est témoin, musul xam suma soxla, mi ngi nii, wallaay musul xam sama soxla. Modou Lo nag moo ñu mettre en rapport tey. Modou Lo, billaay wallaay, pression bu métti la am àndal fu gars yi toll nu affaire yi mel nu mu mel nu mel seen diggante. Ñun nag Mansour Ba boo ko joxoon ndigal tey ne ko dama bëgg bu subaa 1 ba 26 nga dugg ci kër yi wax ñu votel pour Amadou Ba, pour APR, wallaay mu bàyyi liggéeyam ñoo defal la ko te di nga fi am 100 % incha Allah. Ndigal boo ko joxee ñu dox ci ñun ñëpp ànd seeg suñu mag ñi, ñoom Badoog, ñoom Pape Xumaag, ñoom Ndoof ba suñu yaay jeeg tout le monde. Ndax ñun politique wuñ soxla daraay politique. Yàlla mi ngi ñuy teral, Yàlla mi ngi ñuy suturaal, amour lañ am pour jàppale la. Te ñun dëkk moom koo gisee dëgg ngi vraiment le président il travaille, il travaille. Waaw, li may wax daal mooy boo ko joxee ndigal suba mu nekk sa taalibe.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, li nga wax moom macha Allah. Kon ma tëj wax bi ndegem président dafa ne.
Ndam président am ndam. Maa ngi leen di sant leen gërëm.
Dina mokk incha Allah. Dina mokk.
Ñu dugal ci kees yi. Premier ministre président bu réew la sakkal tey dañu fas yéene sakk ba mu bëri dugal ko ci kees gi. Aliou Badara Diop tey Babacar Gueye dañu fas yéene. Léegi ñu ngi nii tey dëkk ba tudd Sakal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.